Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal tey jii ci entretien spécial, j'allais dire même très spécial, bi nga xamante ni Evenprod Média indil nañ leen ko. Ñu indil leen une personne spéciale, macha Allah, boo xam ni duñ ko présenté ci Sénégal, duñ ko présenté sax ci àdduna, di sunu mag, sunu xarit, sunu champion, di Yaxya Diop Yékini. Ñu am mbégte lool ci faveur bi mu defal Evenprod Média, ndax xam nañ ni ñu bari gëj nañ ko gis. Donc bu choisir tey ji waxtaan ak ñun ci nag jamono boo xamante ni muy xew-xew bu tiis boo xamante ni dafa dal monde làmb, dal monde, dal Sénégal yëpp, muy génn àdduna Amadou Kati Diop. Te ku ko xam-xam ko digganteem ak Yaxya, kàddu yu seede yu nga xamante ni war na ko ci def, moom lañ ji taataan ak moom. Yaxya, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Chérif, maa ngi leen di fay, di nuyu groupe bi yëpp. Bon, ci naqar la ñu ne, mais di kontaan ci waxtaan ak yéen.
Jërëjëf.
Voilà, mu nga.
Tey jii monde làmb ñàkk Amadou Kati Diop, muy koo xamante ni ku ko xam xam la ci wetam. Déjà balaa ñuy ñëw ci seen diggante, mais bëggoon nañ yan kàddu yu seede ngay indi ci jëmm jooju, ci nit ki ci boppam.
Waaw, jërëjëf. Waxtaan ci Kati, Amadou Kati Diop, dina ma yomb, parce que wax dëgg xam naa ko. Nit ki xam ko à 100 % mënu nekk, mais xam naa ko tuuti. Nit ku baax la woon, te mbaax mu ëmb lépp. Li ma gën a marqué ci Kati mooy dalam. Parce que le monde de la lutte dafa xaw a doy waar, mais Kati mosuñu werante. Ma xam ko nag mu jullit pire, jullit dëgg dëgg dëgg. Vraiment li mu mën a wax ci moom bari na. Nit ku baax la woon. Dal dal. D'ailleurs boo gisee li indi suma xamee ak moom rek, ci ngay xam ni nit ku baax la. Parce que Kati 1996 daa ko xam à Fatick, drapeau du chef de l'État. Te bi muy ñëw di wax ak man, dafa am ñu mu indi, moo indi woon ñoom Zallo ak ñooñu. Délégation Dakar bi. Mais naka la ma gis, dafa ñëw ci man, sama yow champion nga, na nga fexe ñëw ci bëri dóor bi. Boobu maa ngi ci lutte simple bi. Loolu mbaax la, mënoon na ko ci bañ fekk, parce que boobu mbër yi bari nañu. Mais le fait mu ñëw ci man dafa ma marqué ba léegi.
Spontanément gis la rek ñëw ci yow.
Si, xaw mosuma gis. Bon, daanaa ko dégg ci télé beeg yooyu. Mais mosuma ko woon teg bët. Après le tournoi dafa ñëw ne ma il faut nga fexe ñëw Dakar ci bëri dóor. Boobu maa ngi Joal topp tournoi yi rek di bëre. Bon, xalaatu moom sax ay bëri dóor ak yooyu. Donc loolu mbaax la. Bu ko neexoon du ma ci fekk, parce que il avait une vision en fait. Xam bu baax lan mooy làmb, surtout sport. Moo taxoon mu mën a yegg ak man foofu. Voilà, moo tax li ma mën a seede ci moom bari. Nit ku baax la woon.
Nit ku baax la Donc yéen ñaar après ngeen commencé liggéey, naka la collaboration bi commencé?
woon. Baax. Foofu la démarré. Dafa après le tournoi dafa ñëw na ma na nga fexe ñëw Dakar. Mais xam nga boobu ci séeréer daaw ñu dem beneen écurie. Boobu écurie séeréer dafa amoon. Yombul woon pour ma dem fa, parce que fa laa bëggoon dem ci moom. Quelque temps après moom mu créé écurie Ndakaaru. Boobu mi ngi woon Fass. Mu créé écurie Ndakaaru 97. Am na suma benn tonton d'ailleurs bu ma daa bëre, mooy dawal oto bi, Abbas Ndiaye. Moo ma ne woon ah diw kat Kati créé na benn écurie Ndakaaru, mi ñu ngi entraîné stade Assane Diouf. Bu fekkee bëgg nga fa dem, nañ dem. Après moom mu dem wax ak moom. Man na ko non, loolu dañ ciy sawar. Yaxya xam naa ko. Te yàgg naa bëgg mu ñëw Dakar. Noonu lañ xamante, commencé liggéey.
Ngeen commencé liggéey léegi, après ci liggéey bi.
Du woon moom rek nag ndeysaan.
Waaw.
Parce que Paye su Jéen moo doon magu écurie bi. Gaañu na moom ak Mbaye Cissé. Ñoom ñëpp yàlla na yàlla yërëm. Dem fa yombul woon. Yombul woon, c'était un peu compliqué.
Oui.
Parce que moom dafa jóge woon Fass, écurie Ndakaaru du écurie bu ndaw. Man mi waroon dem écurie séeréer, dew ma fa. Donc yombul woon.
Yombul woon.
Métti woon na trop.
Ci naka la méttee woon?
Waaw, parce que xam nga làmb dafa laaj soutien, surtout moral. Mais man ñi ma waroon jàppale yëpp dañ ma opposé woon, parce que bëgguñu woon ma dem écurie Dakar, dañ bëggoon ma dem écurie séeréer. Donc 97 boobu ba 2000 dafa métti woon trop. Ci laa jékki-jékki seeti suma benn grand bu ñuy wax René Assef, mi ngi Lyon léegi, waa Joal lañu quoi. Explique ko situation, ma ne ko nii nii du ma dem ci làmb ji, dafay métti. Ci laa dem seeti Mamadou Niang, ñoom Mansour Kama, professeur Raymond Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Booba ñoom écurie séeréer lañ ne woon. Comprendre luñ ma woon en fait, mais bi ma leen expliqué xam nañ lan laay def. Ci lañ ñëw bàyyi ñëw fekk kat it kontaan ci lool, parce que bëggoon na ko mais moom mënu ko woon def. Ne ma yaa moom mosul jaar suma tur, ndax day yaa rek la may wax wala Jóob. Ne ma lii baax na trop parce que dañ ko soxla. Kër Ndakaaru aussi dafa xawoon wéet ci ndimbal.
Parce que noonu la affaire c'était un manager aussi hein.
Waaw, manager la woon, mais naka laa ko mën a tuddee, kilifa la woon en fait. Xam nga buñ nee diw kilifa la, li muy réunir day bari. Le mot kilifa du ay at, am valeur yoo xam ne ñoo lay wër, moo tax ñu mën a wax ne diw kilifa la. Mi ngi woon ci moom.
Et ba tey ci seen ànd yéen ñaar, moom déjà est-ce que gis nga ko mu bëri moom? Parce que balaa ñuy wax sax en tant que encadreur, moom mbër la woon tamit ah.
Si, mbër la woon. Mbër la woon, mais lutte olympique la gën a def, mooy lutte libre ak gréco-romaine. Xam nga lutte olympique deux formes de lutte la, dafa am lutte libre ak gréco-romaine. Loolu la gën def. Bëri na ci arène bi mais bariwul, dafa ci carrière bu yaatu. Voilà.
Léegi ci yéen ñaar ngeen commencé donc sanc écurie Ndakaaru.
Ñu sanc, man ma ñëw.
Yow nga ñëw.
Booba Jib Diouf moo fa ne ak Cheikh Mbaba. Jib maa ngi koy nuyu d'ailleurs, ñoom ñëpp sax, parce que démb ñoo ne woon ci dëj bi. Ñu waxtaan, mais da ngay xam ne ñii mbër lañu, mais ñi ngi commencé jël âge. Du yàgg dañuy bàyyi. Donc man maa ñëw. Calcul boobu laa defoon, Yàlla ànd ci. Parce que nit ki sa destin du yow yaa koy créer. Voilà.
Yaa kat bi ngeen doon liggéey, lan moo la gënoon marqué? Ak parce que ñoom xam nañ, gis nañ tout de suite benn graine de champion boo xam ne mi ngi woon ci yow. Naka?
Li ma gën a neex ci moom, daf lay teel a comprendre.
Lañu gën a
Daaw mu wax lu bari. Ba ku ci war a wax dala naan jeudi dernier jour entraînement, yeex ya bëggul wax ju bari ci biir làmb. Boo amee looy wax, wax ko léegi fii jeudi. Buñ demee làmb ja, man du wax ak man ñaari baat. Yaa naka forme bi? Ma ne ko ça va, pare naa.
Ah bon?
Si.
Ak liñ leen daan gis yéen ñaar ngeen taxaw di wax yëpp.
Du mu wax lu bari. Li ëpp ci li may wax. Yaa mi ngi xool ndax maa ngi fi, ma ne ko si Diop, ça va. Mu ne ma naka forme bi? Ma ne ko si pare naa. Mu ne ma pare nga? Mu ne ma ko jeex na.
Amul ay noo teg fi nga ko wala loolu c'est da ngeen ko doon préparer quand même tuuti, y avait un minimum de préparation technique.
Pendant préparation bi, dinañ waxtaan lu bari. Naka lañ, bon, ban tactique la ñuy def. Xam nga. Parce que jaaxal na ma léegi ci xale yi tuuti. Parce que combat doo ko préparer ci benn façon par rapport ak ki ngay dajeel. Am na combat yoo xam ne da ngay xool suma combat yi, bii damay wàññeeku. Li ci ëpp nag maa ngi moom ak Joseph Diouf ñoo ci daa waxtaan par rapport ak adversaire bi. Te li ma gën a marqué mooy daf ma doon teel a comprendre. Maanaam bu ñu waxee rek dafay xam fi ma jëm. Man tam dinaa teel a xam lan lay wax. Ñu liggéey ci loolu. Di waxtaan nag, di waxtaan. Mais bu ñëwee ba dernière semaine bi, wax ji dootul bari. Moom mooy jóg ne ku am looy wax, wax ko fii dernier jour entraînement. Bu ñu demee làmb ja, vraiment bàyyi leen ko. Pare na.
Parce que yow ci biir làmb ji effectivement da nga doon.
Non, man làmb moom doo fa ne naan ma nangam ak nangam, non. Moom dana ñëw wax, après dem si Yàlla si aussi suñu papa Robert.
Robert, oui, Robert tamit daan na ñëw.
Boo ñëwee ñaari baat rek la may wax.
Joal ak Fadiouth ñi ngi lay déglu.
Moom Robert.
Xalaatal suba. Du ma wax bëreel nii wala dafa ñëw.
Daaw la jox ay clé ci.
Non, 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 du ma wax bëreel nii wala bëreel na la. Waaw, parce que xam loolu amatul sens. Nit ki préparé wu na pendant 6 mois, 7 mois, dootul am sens ñëw nga naan ko bëreel nii ak dafa na le, kon mënul bëree. Non.
Robert am na image bu marquant, mooy yàgg Bombardier bi ngeen. Bi ngeen doon
xëccoo.
Xëccoo position. Mu ñëw wax ak yow. Loolu tamit ay image yoo xamante ne marqué na nit ñi ci Robert moom par exemple.
Parce que bon, fekk na nag mu ànd ci wax dëgg. Moom bi muy wàcc loolu ko indi woon, mais bi mu waxee rek hésité wu ma. Parce que duñ yàq laa bu ci toll noonu ci ay fii nga war a taxaw ak yële. Dina am xëccoo parce que maa ngi koy nuyu bu baax, Bombardier suma rakk la, du suma xarit. Xëccoo position balaa mujj yàqu, loolu duñ ci fekk. Xam naa ne bu ma ko deful woon sax, Bombardier dana ko def.
Dëgg la, dëgg la. Robert
tamit daf ko gën a yombal. Ñëw na ma changer position. Boo xoolee deful seconde.
Déedéet.
Voilà.
Rek nga daw dem dellu fële.
Waaw.
Li ci topp ba.
Voilà, waaw. Yàlla defal ñu sutura.
Macha Allah.
Yàlla defal ñu sutura.
Tey jii ñooñu ñëpp nga doon àndal, Robert, comme ni nga wax, nekkatu fii. Kati mi fi jugee bu yàggul. Naka la lay def tey jii booy xoolaat?
Voilà. Moo tax démb yombul woon parce que da ngay xalaat ñooñu. Youssou Diène moo doon magu équipe bi, wax naa ko léegi, dem na. Mbaye Cissé moo ci toppoon ci mag ñi. Matar Diagne gaañu na, ci écurie bi la ne woon. Bari na ñoo xam ne même ay xale sax, Cheikhou Diène, Diomaye, bari na ñoo xam ne génn nañ àdduna. Donc bu wàllu sport weesoo, daf lay delloo ci Yàlla. Parce que ñun ñëpp dañuy fekk ñooñu. Xalaqal mawta wal xayaat, loolu la Yàlla wax, dama bind dee ak dund. Dee la njëkk a bind. Donc daf lay delloo ci Yàlla, gën la ragalloo. Parce que li jël ñii du la fi bàyyi. Tôt ou tard da nga leen di fekk. Donc sant Yàlla, mais gën ñoo delloo ci Yàlla. Surtout ku mel ni Kati, daf lay fàttali Kati lu baax rek la xamoon, wax lu ñaaw. Bu compliqué sax danaa tekk. Man li doon tax ma xam ni xolam neexul, danaan këj du wax. Te loolu qualité la, parce que bëggul wax lu bon, bëggul wax lu ñaaw.
Te pourtant forcément daan na ci am loo xam ne ko daan naqari ci làmb ji.
Mooy tax milieu bu doy waar la. Mais des fois da nga koy gis mu noppi, du wax, nga xam ne am na lu ko métti daal. Mais noonu la, loolu mooy kilifa. Après dina ko gérer. Man nag dinaa ko laaj après, parce que suma mag la woon. Am naa kersa, mais bu farata ñëwee dañ koy wax. Waa ko ne mais Diop nangam, mu ne ma lii la ak lii ak lii, mu ne ko ok. Donc da nga si jàng, parce que gérer groupe ay 70 personnes, 80 personnes, ku ne indi jikkoom, mënoo leen yar, yombul. Il faut nga doon éducateur et puis nga doon kilifteef bi mu doon wax sànq ne ci yow, pour nga mën leen gérer. Des fois kenn def loo xam ne du la neex, mais dina la gérer. Des fois day bàyyi ba ak entraînement bi jeex, nga bëgg a dem, mu ne la kaay, wala nga dem sa kër mu woo la, ngeen waxtaan, voilà.
Yan kàddu nga bëgg a sànni ci toujours ci Kati, parce que moom la ñuy rendre hommage.
Voilà. Fi mu waroon njëkkee.
Waaw.
Bon, ci famille la waroon njëkkee, jaale leen ay frère am, maam Cheikh, surtout doomam bu mag bi ne Japon, Pa Sidi. Suma doom la, mosuma woowee suma tur, ak ay rakkam. Vraiment di leen ko jaal, di leen masaw. Gis naa leen démb ñu triste. Vraiment ay xale la ñu. Donc te dee kenn du ko xaar, mais bii bett na leen trop. Kati feebaroon na lu yàgg, ëpp na at.
Ah, daf feebaroon.
Si, daf feebaroon, ëpp na at. Man bi ma ko mujjee gis, pour man wér na, parce que dem naa fa, jóg na, ñu waxtaan. Maa ngi ànd ak Mor Sylla. Samedi laa am ko ma dajeel, mu ne ma Gëj nga gis Kati? Ma ne ko waaw, bi mu feebaree laa mu ne ma non, dafa tëddaat ci la man dafa tëddaat. Ma ne kon semaine bii danaa dem seetu. Démb, barki démb ñu tàggee ma ko mardi. Voilà, vraiment di ko jaal famille yëpp, di ko jaal waa làmb, surtout Fass nga xam ne demaat na fa sax, parce que après dañu boolewaat, dañu def Fass Ndakaaru. Ñoom ñëpp démb ñëw nañu, Moustapha Guèye, ñoom ñëpp ñëw nañ, vraiment def li ñu war a def. Pape Mayel d'ailleurs moom laa dajaloon sax samedi. Moo ma ni kat dafa tëddaat. Voilà, di ko jaal ñëpp vraiment, ay soxnaam, Jatu Baas ak Mariama Diouf, sumay xarit lañu. Xarit lañu vraiment, dama leen yàpp sax soxna yi. Voilà, vraiment daal loolu laa amoon lu may wax. Di ko ñaanal Yàlla mi dara tewul, mu musal ko ci mbugalu bàmmeel, yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe. Voilà, njaboot gi Yàlla taxawu leen, ñoo nit ñu tekki, defal leen mujj bu rafet, gudd fan bu ànd mujj bu rafet. Voilà.
Yaxya, gis la yombul. Yàlla dogal na ko.
Waaw.
Lii occasion la. Am na laaj bu ma, ñaari laaj sax yu ma bëgg a laaj. Benn bi mooy naka la ñuy doonee champion ba pare garder ko lu yàgg? Loolu mooy benn bi boo ma ko mayee. Beneen bi ci des mooy gis nañ ni waxatoo lu bari. Kenn gisatu la. Loolu lan moo ko waral?
Da nga wax champion léegi. Lan moo tax, bu ma déggee sa question bu baax, lan moo tax?
Naka la ñuy doonee champion ba pare yàgg ci?
Voilà. Naka ngay nekkee champion ba pare mën cee yàgg. Donc question bi dafay ñëw ci lan mooy champion. C'est quoi un champion? Benn tubaab daf lay wax ne pour nga nekk champion, il faut savoir déjouer les pronostics. Lan moo lay may loolu? Il faut nga ñeme wéet, parce que wéet moo lay jox xel. Entraînement bi waxaale wuñu ko, da nga koy jox àqam ba mën. Mais pour nga nekk champion, il faut nga am xel, te xel li koy tàggat muy wéet. Il faut nga mën sacrifier wu, ngay nekk yow rek. Dina dimbali nit pour mu doon champion. Bu dara xewee, bu dee ñëpp a nga fa, nga bëgg di dem fu ne nga dem fa, du sotti. Et puis il faut nga mun a téye sa bopp.
Téye sa bopp.
Loolu moo lay def champion. Nga doon ko ba pare nag ku war fa yàgg, muy beneen combat, parce que nekk tey champion yomb na, mais longévité moo jafe. Parce que attention hein, les Sadio Mané, les Messi, les Cristiano Ronaldo, gis nga longévité bi ñu def. Ñoo ñooy champion lañ. Sadio ci rang boobu la bokk, parce que xoolal carrière bi mu def. Loolu mooy champion. Comme man ak keneen ak keneen, Zidane, Michael Jordan, Usain Bolt, ay Carl Lewis. Da ngay xool carrière bi mu def. Ba si nu ma tuddati, LeBron James, Stephen Curry. Loolu mooy champion. Te li la koy jox, pour mu ñëwaat ci question bu baax, il faut nga mën a muñ. Muñ, bu dee arabe la, daf koy tuddee benn baat, parce que dina wax asabr, mooy muñ, mais te dina ko tuddee patience. Boo yàkkamtee, moo tax dama koy wax d'ailleurs, na ci mbëri profito. Boo ci nekkee doo yàkkamti, parce que du ñàkk benn bés nga bëgg a bëreeg diw, ñu ne la doo bëreeg moom, nangam ak nangam, nga war a xaaraat. Bul yàkkamti, parce que bu dee champion nga, tôt ou tard dañ ñëw ci yow. Pareel rek, waaye su jëf la wax ne préparation pare ku gën. Pour ngay gagner toujours, il faut ngay pare toujours. Li la koy jox nag mooy nga téye sa bopp, di entraîner régulièrement, parce que sportif amul vacances.
Di nga am temps booy teggi, mais doo bàyyi. Sportif amul moment bu muy toog te du entraîner. Rythme bi ngay wàññi, parce que sa forme, il faut nga maintenir ko. Lii tax nga maintenir ko, il faut ngay maintien, li ñuy tuddee maintien. Entraînement bi dootul intense, il faut nga ne lii laa xalaat ci loo xam ne dina doon def nit champion, te dina taxit nga mën a ràññee yàgg fa.
Am longévité en tant que champion. Te yow def nga en tant que roi des arènes.
Roi des arènes def naa ci 8 ans.
Oui.
Mais régné naa pendant 15 ans quand même.
Ouais, sans défaite.
Waaw, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Léegi gisatuñ la ngay wax lu bari ci làmb ji, même pas nu ma wax sax ci làmb ji, mais sortie médiatique presque dootoo ko defatee. Loolu moo ko waral?
Waaw, parce que ñu bari wax nañ ci. Xam nga nag, penc moo xam ne ñëppay wax, tu préfères nga toog, parce que ñëpp waruñu wax, Chérif. Am na ñoo xam ne li gën a dangereux ci àdduna, nit ki xamul ba pare di wax. Loolu moo gën a dangereux ci àdduna, parce que kàddu moom bu xasee génn génn, surtout léegi xarala yu bees yi, loo wax tey bala ngaa pare àdduna yëpp jot ci. Bu fekkee ñëppay wax nag, boo xamee sa bopp da ngay dem toog, parce que benn moment wax sax dootul am njëriñ. Li nga wax lu baax wala lu war a jëriñ, mais comme am na nit ñi loo xam ne moom lañ gën a soxlu, déglu lu baaxul kaa déglu yu kenn xamul, jaratul ngay wax. Bu njëkk boo daa wax ñëppay déglu, mais léegi vraiment dafa am changement bu mag ne ci réseaux sociaux yi, lu neex waay wax. Vraiment jaru ko daal. Voilà, lii rek la, du dara.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Yaa sànq wax nga maintien, kon léegi moom yow yaa ngi maintien, yaa ngi sport tuuti.
Maa ngi dem sport presque tous les 2 jours. Dem suma sport, après ñu xëy liggéey.
Xëy liggéey. Jërëjëf Yaxya, kontaan nañ trop.
Jërëjëf, maa gën a kontaan.
Mu nekkoon donc seen entretien spécial, mu nekkoon entretien spécial ak le champion Yaxya Diop Yékini. Mu ñu defaloon ñu faveur Evenprod Média dans votre matinale, waxtaan ci Amadou Katy Diop bi nga xamante ni moom la monde làmb ñàkk, monde sportif yëpp ñàkk ko. Ñu ñëwoon tey ji recueillir les impressions, le témoignage du grand champion Yaxya Diop Yékini. Ñu ngi leen di jaajëfal.